Gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, Asma Khadija mi ngeen yóbbu woon RTS démb, démb barki démb ci guddi ba démb ñu yendoo ko, wax ju ñaaw ju ne Asma dégg na ko ci, Pape Alé dégg ko ci. Man mi doon jéem a défendre que ne maanaam RTS télé publique la, du télé patriote yi sax, am na ci ñoo xam ne xaw nañ ma cee lincé. Mais léegi Asma moom nee nañ biir news yi ñoo ko woo. Moom nee na leen information day dem RTS, moom mi ngi ko déggee ci réseaux sociaux yi la ko déggee nee na. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a doon lincé Asma ak Pape Alé, am na ci dof boo xam ne moom dem na ba naan promotion canapé ak nangam nangam, war ngeen koo xam, mooy dof boobu dëkk Touba. Léegi gars yi ni ñu def, dañuy muuru jéggulu wala lu ñuy def? Dañuy muuru ñëw jéggulu tuub wala? Pape Alé di démb lu ne wax ngeen ko ci, nee na leen focus leen ngeen liggéey, mais signe bi mu leen def sax xamu leen ko, da ngeen a foog na da leen di kokkali. Lu ne yekk nañ ko ko, ay waaw, da ngaa fuuy, da ngaa nangam, da ngaa lii, da ngaa laa, yaa ngi saboté, da ngay weere, da ngay nangam, lu ne yekk nañ ko ko ci. Ndekete information bi lu fausse la, amut, du information bu vrai. Information bi nag ki ko njëkk a joxe Walfadjri la nekk, muy Salma Ibrahima Fall. Salma moo ko njëkk a joxe. Gars yi pare ku nekk di engagé patriote yi, ay waay nañ leen dal, danañ yàgg a tuub de, danañ yàgg a tuub de, di muuru di muuru ñëw toog jéggulu, danañ ko yàgg a def de, nañ bañ a dal rek. Te nag bii nii ñëm bii nii ñim pëtëxal ñoo bari, information bi ñim pëtëxal ñoo bari. Te pour lan moo tax Salma warut a liggéey RTS? Xaw ma Asma warut a liggéey RTS. Waaye léegi ma laaj leen, RTS télé patriote yi la wala télé sénégalais yi la? Président Sonko ak président Diomaye ñoom dañ fay ñëw pour yor Sénégal gi yëpp wala dañ fay ñëw pour diriger patriote yi? Man loolu rek laa bëgg a laaj. Ba fu ñu jëlee keneen ko am compétence te bokkul ci parti bi, ngeen ne tey ngeen dee. Am na noo xam ne bu ngeen ko doxalee, gars yi ànd leen ak seen xel. Am na noo xam ne bu ngeen ko doxalee du ngeen tane waa APR yi fi jóge. Waa APR ñoom ñoo doon def loolu. Képp koo xam ne bokkoo APR, bokkoo benn bokk yaakaar, duñ la jël ci benn instance nga liggéey fa, duñ la jël fenn nga liggéey fa. Loolu waa APR ñoo ko doon def. Ñun ñëpp ñu di ko naqarlu, di ko ñaxtu. Ñun buñ ñëwee bëgg a prôné loolu, bëgg a continuer loolu, day metti. Nit même bu ànd ak ñun, bu wax lu ñu neexul, bu amee compétence dugal fenn foo xamante ne nii dafaa war a liggéey, dañ koo war a jël. Ndax dañoo laaj réew mi pour gouverner Sénégal gi yëpp, laaj ñu réew mi pour gouverner patriote yi wala Pastef kese. Faaw mu leer loolu, faaw mu leer. Réew mi mënuñu koo jël ba pare ne ku dul patriote, ku dul Pastef duñ la jël ci benn poste. Bu yàggee ñun ñoo waa APR ñooy yem wala ñu raw leen sax. Tee leen yuus seen maayin yii te bàyyi benn fa xeet bi ngeen di demee. Amul sens, ñorul. Ngeen baal ma nag. Wasalaam. Mooru jéggalu rek.